Tey nag suñ Street Talk bi ak Inco la. Kaay leen ñu xool liggéeykat bi ak bagage yi Inco. Noo gisee bagage boo use nii?
Bagage bi dëgër na, garanti na, yàgga na. Ak Inco dafa mel ni yaa ngi téye àdduna si sa loxo.
Non, macha Allah, suma liggéey bi, peeli Inco ak pousse-pousse Inco, macha Allah, gaaw a liggéey, te da ngaa peel doo si sona.
Ñun welderman yi de, bagage yi Inco lañ dee gën a use because moo gën a wóor.
Ñun miy liggéey aluminium, bagage yi Inco lañ dee gën a jëfoo, cause mooy lu óor si ñun.
Ak Inco, bagage yu baax leen amee te quality. Lii mooy seen brand, lii mooy seen kola. Foo munti gis bagage bu baax rek, Inco la. Ma ne ak Inco, su nekkee private sector la, government sector, individual, képp koo xam ne rek da nga bëgg a sampa, wala welderman nga, maçon nga, carpenter nga, kaay Inco, dinañ la jaay bagage yu baax te correct te seela, te bagage yooyu noonu nag dafa ànd ak garantie. Ak Inco, àdduna bi mu ngi ci sa loxo. Yes, suma gars yi, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa santa. Welcome. This is another time, another Korka Street Talk. Suma gars yi, tey nag ñu ngi fii fan? Kombo South, Tanje. Tey Tanje leen nekk nag. So ñu ngi start Tanje tey, ñu xool gars yi Kombo South yi tamit, lan la gars yi xam si programme bi ak tey Street Talk bi fii la. Ñu seet gars yi nag ndax mën nañu answer question yi. Tey nag lu ma laajte dafa yomba, lu happen barki Dembo Njaay la. Xam nga barki Dembo Njaay rek, last week Saturday, dañ inaugurate benn building. Building bi ñu ngi ko inaugurate, building baa ngi boori Senegambia noonu. Building bi mu ngi Bijilo foofu noonu, boori Senegambia rek. Building bi naka la tudda? Building boobu noonu naka la tudda? If 24 hours make a day, how many hours make one week? Suñ fa jógee ñu laajte ñi, this year, si year buñ nekk nii, ñaata, 2020 bi ñaata days la moo nekk? 2020 bi ñaata days la moo am? Loolu la ñoo laajte tey, maanaam ñaata fan ñoo war a nekk si 2020 bi this year, loolu la nekk di laajte. This time Korka Street Talk, ma xamal ne nag ñu ko sponsor ñoo nekk Inco Home Choice. Ku bëgg a bagage bu baax rek, loo bëgg a sampa rek, loo bëgg a def rek, trial nga gisante ak Inco. Dañ laa jaay, ñu jàppale la, ñu defar la everything. Su la neexee sax ñu yóbbul la ko ba sa place ak loo mun a def rek, carpenter yi yeeg, welderman yi yeeg, koo xam ne rek da nga bëgg a tabax dara, gisante la ak Inco. Inco ñoo sponsor programme bi Korka Street Talk. Kaay leen ñu dem nag, te ku ma àndal man ak suma faana faana bu ndaw bi, Cheikh Tidiane Cissé. Ma ne fa ngeen dëkk, kaa ñu dem, ndaxoo po, kaay leen ñu dem.
Governor General kan la?
Nga ne kan?
Last Governor General. Last governor bi. Ba time British colony, last governor bi fi bàyyi, naka la tudda?
Non, xaw ma last governor bi, waaye xam naa first governor general bi.
First governor general bi kan la?
Kooku moo nekk Faraman Singate.
Waaw, ki mu toog place am kan la?
Non, kooku xaw ma ko.
Sir Edward Winley, wax ko nit ñi.
Daat bi jeeku na ma de. Daat bi jeeku na ma de. Boobu lan laay jox suma boppa? Golo wala?
Ever cool, man.
Yaa tudd naka?
Maa tudd Aki Poncho.
Aki Poncho, xanaa woykat nga?
Non, du ma woykat, man glacé kat laa. Soo nekkoon jën, ma glacé la.
Ah, non, man nag soo lokkili man du ma jën nag.
Loolu nekkuloo jën, loolu moo tax. Xam nga lan mooy suñu problème?
Waaye léegi xanaa man ma laa laajte.
Ah, ok.
Xam nga Gambia?
Gambia, man fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Saturday bu romba nii. Saturday bu romba nii.
Waaw, waaw.
Dafa am benn building bu gaay inaugurate. Building bi naka la tudda?
Bon, man du ma dee seetaan yooyu noonu, because man suma affaire yëpp si jën la. Waaw.
Waa léegi, how many hours make one day?
One.
Ah?
One day.
You will move out of this house.
Si at bi, this year, 2020, ñaata days la war a nekk?
2020? Ñaata days la war a nekk?
Waaw.
Man. 99 days.
Hey, your foolishness is unpredictable.
Thank you. How many hours make a day?
24 hours.
How many hours make a week?
How many hours make a week? I don't understand.
Hey! Hey!
You know you have 24 hours make a day. How many hours make a week?
I don't understand that one.
Excuse me, are you serious? Like, serious, serious? Like, really, really serious?
I only know 7 days make 1 week.
Yes.
4 weeks make 1 month.
Yes. How many hours? How many hours make 1 week?
I don't know, else I calculate it.
You know you can be prosecuted for that.
Okay. This year, 2020, is how many days?
This year, 2020.
How many days makes a year?
Sometimes you have 365 days, sometimes you have 360 days.
This time, how about this time?
This year, I don't know, else I check my calendar.
Hey! Awuche!
Thank you. You are very wise. How many hours make one day?
24 hours.
How many hours make 1 week?
How many hours make 1 week? 24 by 7 is 120.
5 minutes later.
164. 164.
Okay. How many days make 1 year, especially this year?
Many days make 1 year? 360, 363 days.
Thank you.
Yes, thank you to you too.
How many hours make a day?
24 hours.
How many hours make 1 week?
1 week. 1 week, 1 week. 73 hours.
Okay.
Huh?
How many days make 1 year, especially this year, 2020?
366 days.
This year?
Is it leap year? This year? 365, huh?
Yeah.
How many hours make 1 day?
24 hours.
How many hours make 1 year? Sorry, 1 week. How many hours make 1 week?
How many hours make 1 week?
Yes.
Honestly, I cannot understand that. Yeah.
Really?
Yeah.
Okay. How many days make 1 year, especially this year, 2020?
How many days? How many months or how many days?
How many days make 1 year?
No, I cannot judge that one. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
On Saturday, there was a building they inaugurate along Senegambia Highway.
Yeah.
What is the name of the building?
Sir Dawda Kairaba Jawara.
You smart.
Thank you. How many hours make 1 day?
24 hours. 24 hours.
How many hours make 1 week?
How many hours make 1 week?
Yes.
No, I forgot that. Yeah.
On Saturday, there was a building we inaugurate on this past Saturday along Senegambia Highway. What is the name of the building?
Sir Dawda Kairaba Jawara.
Thank you.
Maa ngi okay.
Si loo nekk?
Nekkuma si dara.
Yaa tudd naka nag?
Maa tudd Ousmane, you know.
Ousmane.
Yeah.
Yeah? How many hours make 1 day?
How many hours make 1 day? I think that if you know it, you don't have to ask me.
Smart here.
I'm just asking. Naka nga tudd?
Alimatu.
Alimatu naka?
Sanya.
Alimatu, yaa ngi dem school?
Waaw, maa ngi dem school.
How many hours make 1 day?
How many hours?
Yeah.
Dama fàtte.
Leave my class, leave my class.
How many days make 1 year?
365 days.
Huh?
365 days.
How about this year?
This year? Three and half 65. 365 and half days.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Xawma de.
And half days?
Yes.
There was a building they inaugurate on Saturday. What is the name of the building?
No, I don't know.
Huh?
Moo la.
My name is Angelique.
Angelique?
Yes.
From where?
Kunkujang Mariama.
Ah, Kunkujang Mariama. How is father?
He's fine.
He's fine.
Yes.
Which grade are you?
I'm grade 12 science.
How many hours make 1 day?
24 hours.
How many hours make 1 week?
72.
Huh?
72.
72 hours.
Yes.
Make 1 week. Okay. Now, there was a building they inaugurate on Saturday. What is the name of the building?
I don't know.
Huh?
I don't know.
You don't know? Waafiroo ke jaŋ?
N be siisee le waafi kaŋ.
Siisee? Siisee, ŋa a moyi le ite la siisee ka diyaa le.
A ka diyaa le kendeke faŋ.
Moo wo moo miŋ lafita sandiroo la, a ye naa jaŋ.
Moo wo lafita sandiroo la, a ye naa jaŋ. N be a waafi la i ma diimaa faŋo, siimaŋ diimaa wo le bi jaŋ. 50, 75, 125, 250. Moo bee lafita a ye naa, ŋa a waafi.
Okay. How many hours make one day?
6 to 8. Yeah.
I maŋ bete. I hakkiloo diyaa siifaa boo la, hani liyo niŋ sukuru ɲaamiriŋo moo si, timilitu kuliito.
Okay. How many hours make one week?
No.
Ɲiŋ Saturday tambilaa, there was a building gaalu ye wo le inaugurate. Building o wo too duŋ?
Maŋ a loŋ, maŋ a loŋ.
How many hours make one day?
24.
How many hours make one week?
Then you have maybe 360, no, no, 54 days, right?
Okay.
I'm so wrong. I'm so wrong. I know that I'm wrong.
Okay.
I'm so wrong. I know that I'm wrong.
Okay. On Saturday, there was a building they inaugurate along Senegambia Highway. To Senegambia Turntable Highway. What is the name of the building?
I do forget about that building, right? I don't know that building.
Okay. You know, if you are going to Senegambia, there's a new building they are building in your left-hand side.
yeah, When you're going to Senegambia, right?
Yes, yes. No. What is the name of the building?
And when I say the building, I'm so wrong, man. I know Q City and other things, man, like Petroleum House.
Okay.
But normally I don't know that house you're talking about.
Thank you. Thank you. Suma gaay yi nag, xam ngeen ne tey maa ngi fii si Tanje. So dañoo dugg si biir town Tanje bi rek. Tanjenkoolu, bii alitolu lom. I ye a loŋ moolu bota Sukuta le, moolu bota naŋ jana fanaŋ, Brufut. So moolu ka taa Tanje le. Ali ŋa taa konoto ŋa a jiibee. Tanje.
Yeah, man.
Boy, nga ne naka nag?
Maa ngi over cool, sant Yàlla bu bari. Yeah, man.
Yow yaa tudd naka?
Man Abdou laa tudd, man.
Abdou, ah?
Diop, yeah.
Xam nga Gambia?
Gambia bu baax, fii laa dëkk, man, bro. Nu mu fa demee? Fii laa dëkk, yeah, man.
Saturday bu romb dafa am benn building bu gaay inaugurate boori Senegambia. Naka la building bi tudd?
Waaw, actually boobu xawma ko noonu, ndax xam doo dee am busy bi nii, doo dee am job bi noonu, waaw.
How many hours make one day?
How many hours make one day? 24 hours. 24 hours. Yeah, man.
How many hours make one week?
How many hours make one week? 74, I think so.
Thank you.
Thank you very much.
Bintu, i ye Gambia loŋ ne?
Gambia, m maŋ a loŋ baake.
I ye muntoo le loŋ?
Tanje. Sukuta.
Fo Tanje maŋ tara Gambia kono?
Ankay.
Bari i maŋ Gambia loŋ, bari i ye Tanje loŋ. Ok. Saayiŋ, how many hours make one day?
How is hour?
How many hours make one day?
M maŋ a loŋ.
Alaaji, bari bilaa, situ wo silaŋ n si a fo ɲaa.
Montori waati kiliŋ le be luŋ kiliŋ kono?
Montori waati kiliŋ le be luŋ kiliŋ kono. Aw du la jana bi.
Yow dangi fii, tuloo kono jaŋ, kay dafa wow torop.
Fula. Fula.
Fula. Ok, fula. Montori waati kiliŋ le be 1 week kono?
N si a fo noo 6 daal.
6 hours.
Haa.
Okay. Thank you so much. 2 hours make one day. Ate le a fo de. Ite le a fo 2 hours make one day. Huh? 2 hours make one day. Thank you.
Yeah.
Naka?
Wiz Khalifa.
Woykat nga na?
Man, no, nekkaguma woykat.
But danga bëgg nga nekk woykat?
Waaw, yeah.
Kan mooy sa favorite Gambian artist?
Man, ST.
Mun ngaa woy woyam?
No, mënuma woyam. Waaw.
Ok. How many hours make one day?
Huh?
How many hours make one day?
24.
Huh?
24.
24 hours.
Yeah.
How many hours make one week?
How many hours make one week? No. No. No.
You don't know?
Yeah.
Ɲiŋ Saturday tambilaa, building doo a be Senegambia maafaŋ na, gaalu ye a inaugurate. What is the name of the building?
IEC building.
Huh?
International Conference.
What is your name? Hello, young man.
My name is Miral Drake. Yes.
Miral?
Miral Drake.
Miral Drake.
Yes.
Miral Drake.
Miral Drake.
Is that a Gambian name or American name?
It's an American name.
Yes, I know Drake, right?
Yeah.
Okay. How many hours make one day?
How many hours? 24 hours.
How many hours make one week?
I don't know. Yes.
There was a building they inaugurated on Saturday along Senegambia Turntable Highway. What is the name of the building?
No, I never heard of it.
There's a building along Senegambia Highway. What is the name of the building?
I'm not sure I've ever seen that.
Yeah. You don't go to that area?
No, no, no. I'm always stuck in Tanje here, you know. Yes.
Yeah?
Yeah.
Okay. 24 times 7.
24 times, wow, that's my problem. Maths. Maths is my problem. Seriously. Yeah.
Are you not a teacher?
No, I'm not a teacher.
All right, thank you.
Nte mu Mariama le ti.
Mariama, i be school le?
Hani.
Bari i nana taata school. How many hours make one day? Huh? Okay, saayiŋ. 24 times 7.
N maŋ a loŋ.
I maŋ a loŋ. Ite ye muŋ ne loŋ?
Hani feŋ.
Niŋ i ye dimbaa laa niŋ dimbaa kaŋ, muŋ ne le ka bo?
Taakaa.
I ye wo loŋ?
Ŋa wo loŋ ne, haa.
Saayiŋ i ye a loŋ n lafita i ye muŋ ne fo n ye Suruwaa kaŋo to. Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
N maŋ Suruwaa kaŋo moyi.
A try doroŋ.
N maŋ a moyi.
A try.
N maŋ a moyi, wallahi.
No, a try. No, a try doroŋ.
N maŋ a moyi, n maŋ Suruwaa kaŋo moyi.
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
N maŋ Suruwaa kaŋo moyi.
A fo.
N maŋ Suruwaa kaŋo moyi.
A try, a fo. Ite mu denkilaa le ti?
Nte, no, ntelu mu feŋo ghetto youth le mu.
Ah, ghetto youth.
Yeah.
Jumaa le i la Gambian favorite artist ti baŋ?
Jumaa nte, ST le, ST.
I ye a la denkiloo noo le?
No, n maŋ a la denkiloo noo, bari n ka a like baake le nak.
Yeah? Yeah. How many hours make one day?
Jumaa nte, n ka a la tune jamaa lamoyi nak.
How many hours make one day?
No, n maŋ wo kaŋ moyi.
Ah? I maŋ wo kaŋ moyi?
No.
Ɲiŋ, waatu jelu le be luŋ kiliŋ kono?
No, niŋ n ko n be wo fo la, n be wuliyaa le fo la.
Yeah? How many hours make one day?
12 hours le mu. Huh? 12 hours le mu.
12 hours. La ilaha illallah. 12 hours.
Yes.
How many hours make one week?
I mean, Keba ma wo kay.
No, a try doroŋ, number fo n ye.
Keba ma wo kay, no, n te wo feŋ ke la noo saayiŋ saayiŋ.
I ye a loŋ n lafita i ye muŋ ne fo n ye, ah? Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani, a fo baŋ.
Ɲaadi?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Su ñoo sabar sa bunti kër.
Waaw. Looy xalaat ba di wàlliyaani?
Looy xalaat?
Ba di wàlliyaani.
Di wàlliyaani.
A fo baŋ, su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Garga, yaa ndema Suruwaa kaŋo moyi
baŋ. A try doroŋ. A try. A try. Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Ko kuliyaata nak.
Yeah. How many hours make one day?
24.
How many hours make one week?
How many hours make one week?
Yes.
It's too hard.
Too hard.
Yeah.
Senegambia aniŋ Turntable Highway, there is a building they inaugurated on Saturday. What is the name of the building?
No, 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 no. I don't know. Yeah.
Dégg nga Olof te du?
Dégg naa Olof, waaw.
Waxal, su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Dara.
Non, waxal rek.
Dara.
Waxal.
Dara.
Waxal loolu.
Su ñoo sabar sa buntu kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Su ñoo sabar sa buntu kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Nga naa tuuti de. Waaw.
Léegi dama bëgg nga wax ma dara. Waxal, su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Suñuy?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Lan mooy loolu?
Waxal, wax ko ma dégg.
Suñuy sabar sa buntu kër, looy?
Looy xalaat ba di wàlliyaani?
Looy xalaat ba di wàlliyaani?
Mun nga koo wax kon. Kon waxal, sooy sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Suñuy sabar sa buntu kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Ñaata hours ñoo dee def benn fan?
Ñaata hours?
Waaw.
Kani jiram mel 24 hours. 24 hours.
Loo laaka nii ba pare, am na laaka boo laaka. Demal naan ndox. Masu.
Suma kep.
Kambane Baji kuna kerese.
Kareso Ibrahima Baji.
Ibrahima Baji. Jifanfang Ibrahima Baji. Make one day?
24 hours.
How many hours make one week?
Boobu moom mënuma ko wax.
Am na benn building bu gaay inaugurate last Saturday. Naka la building bi tudda?
Boobu xaw ma ko, Korka. Man, make-up.
Ak lan?
Jaay bagage.
Ah, ok, da nga dee mën a def foundation ak yooyu with everything.
Waaw. Waaw.
Léegi, ñaata hours moo dee make benn day?
24 hours.
Ñaata hours moo dee make one week?
Hey, multiplication. Ok.
Duplication.
24 hours.
Okay, let's duplicate. Duplication.
Xaw ma ko, su ma ko waxee mun naa dul nag.
Waaw, ok, léegi am na building bu gaa doon celebrate, bu gaa doon inaugurate. Naka la building bi
tudd? Ah, boobu de dégguma ko.
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani? Waxal loolu.
Su ñoo sabar lan?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani? Waxal loolu. Fo i maŋ suura kaŋo moyi?
Moo moyi de.
A fo doroŋ naa jiibee. Haa, a fo.
Su ñoo sabar sa bunti kër.
Bu mun naa bokk si kampe bi. Ak yow sax.
Bro, waxal ak gaay.
How many hours make one day? How many hours make one day?
24 hours.
How many hours make one week?
Non, xawma loolu.
Yeah. Loo dégg soose?
Man lépp laa dégg.
Lépp nga dégg?
Waaw.
Léegi dama bëgg nga wax baat bii nii. Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba wàlliyaani?
Kon da nga dégg olof?
Waaw. Tuuti rek.
Am na benn building bu gaay doon inaugurate last Saturday, diggante Senegambia ak Turntable. Building bi naka la tudda?
Building bi, conference hall.
Naka la tudda?
Conference hall.
Noonu la tudda?
Waaw.
Amul beneen tur?
Non. Jërëjëf. Amut. Waaw, jërëjëf.
Fii rek, tey lan la, tey?
Da nga fix new number plate.
Waaw, dama fix new number plate.
Yeah. So how was it pour nga am ko? It was difficult.
Yeah, it was difficult indeed.
Yaa tudd naka sax?
Maa tudd Abdoulaye Sané.
Ok, Mr Sané, ñaata hours moo dee def benn bés?
24 hours moo dee def benn bés.
Ñaata hours moo dee def one week?
Korka.
Try rek.
Waaw, boobu 24 by 7 la.
Waaw, bàyyi ko rek, times ko.
Ma ne, man, I'm not good in quantifications de. Ñaata la sax?
Laajte naa la ko.
Waaye boobu.
Léegi dañ ko laajte ñuy déglu, kon léegi dinañ ñu wax ñaata la. Léegi ma ne, am na benn building bu gaa doon inaugurate last Saturday. Building diggante Monkey Park ak Senegambia. Benn building ñu ngi ko doon defar foofu, Chinese yi ñoo ko doon tabax. Waaw, ñu ngi ko inaugurate last Saturday. Building bi naka la tudda?
Xanaa boobu mooy Islam, I mean, International Islamic Conference.
Really?
Jërëjëf.
Baba Damfa.
Baba Damfa.
Waaw.
Last Saturday, building doo gaalu be a inaugurate kaŋ along Senegambia Turntable Highway. A too duŋ?
A too mu OIC.
What a shock, man.
Yeah.
Wo le mu a la too ti.
Wo le mu a too ti.
Okay. How many hours make one day?
24 hour.
How many hours make one week?
That would be, I'm sorry, I can't just go on that now.
Thank you.
Yeah, Yeah, I do speak Wolof, you know, I do speak Wolof, yeah.
do you speak Wolof? Baalal ma nga wax lu may ñëw wax nii, nga wax ko.
Say it.
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
That one is too complicated for me.
Just try.
Definitely.
Try it.
No, that one, you know, because I'm a Mandinka, you know.
Just try, I know.
Yeah, yeah, but then that one is too complicated.
Okay, niŋ i ye dimbaa laa niŋ dimbaa kaŋ, muŋ ne le ka bo?
Taa kalaŋo ti.
A yara fa je wolo.
Waaw.
How many hours make one day?
24.
How many hours make one week?
168.
Okay. There was a building they inaugurated last Saturday along Senegambia Highway. What is the name of the building?
Late Sir Dawda Kairaba. Yeah.
Okay. Now, I will say something in Wolof and you say it.
In Wolof?
Yes.
I will try.
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
I repeat the same thing.
Yes.
Aja? Repeat it.
Repeat after me. Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
I cannot repeat that.
Try.
Su ñoo?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat?
Su ñoo sabar sa bunti kër.
Waaw, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Looy xalaat ba di wàlliyaan.
Waaw.
Ŋa Mandinka kaŋo moyi.
Ok.
N be feŋ doo fo la Suruwaa kaŋo, i ye a seyiŋ kaŋ, i ye a moyi. Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Suma, muŋ ne wo?
No, a fo doroŋ, su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
I ko niŋ moolu naata i la bundaa daa.
No, a fo, n ŋa a fo ɲaamiŋ, a fo wo ɲaama.
Ŋa a fo ɲaadii Suruwaa kaŋo?
Su ñoo sabar sa bunti kër, looy xalaat ba di wàlliyaani?
Su ñoo sabar sa buntu kër, looy xalaat ba Di wàlliyaani.
di wàlliyaani. Yara ma ite Suruwaa kaŋo.
N maŋ Suruwaa kaŋo moyi. Haa.
All right.
QTV Celebration.
No, no, a jiibee, a jiibee, no. Ali be a ke teŋ, ali be a ke teŋ. QTV dama leen like, nata.
QTV dama leen like. QTV dama leen like. QTV dama leen like. QTV dama leen like. QTV dama leen like.
Dëgg la.
QTV dama leen like.
Thank you. Waaw, dëgg la, comme xale yi nu ko waxee rek, QTV dama leen like, QTV tamit dafa like xale yi. Mooy loolu rek. Tey nag Korka Street Talk bi, ñu ngi ñëwoon fii si, tey Korka Street Talk bi ñu ngi ñëwoon fii fi nga xam ne moo nekk Tanje, ñu laal Tujereng, ñu laal Sanyang. So ñu ngi fii nag Sanyang si garage bi, maa ngi gërëm driver yu fi nekk yëpp ak xale yi, kontaan naa si yéen. So waa tey nag lu ñu doon laajte mooy, dafa over yomba te yombu tamit. How many hours make one day? 24 hours make one day. Léegi soo calculate nga ne 24 hours make one day. How many hours make one week? Léegi da nga calculate 24 hours, 24 hours times, da nga def 24 times 7. Soo defee 24 times 7, daf la lay jox 180, 168. 168 hours make one week. Su fa jógee, ñu ngi laajte li nga xam ne moo nekk conference center bu ñu ubbi last week Saturday. Conference center bi ñu ngi ko tuddee Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center. Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center. Those are historic places. Dañ ko war a xam, dañ war a xam tur yi. So Gambia dañ war a stick into our history pour ñu mun ko am. Tey nag ñëw neen fii ba guddi, but maa ngi gërëm suma caméraman bi, Seet Tidiane Cissé, suma caméraman bi, suma fana fana bu ndaw bi, fa nga dëkk, dama ko may guttu. So mooy suma caméraman bi. Suma driver bi tey moo nekk Moussa. Moussa tamit fana fana la, xam nga nag man fana fana yaa ma sóoraale tey. So nag ñoo ma sóoraawun tey. So mooy loolu, lii laa leen amaloon. Ñu sponsor programme bi nag ñoo nekk Inco. Inco Home Choice ñoo sponsor programme bi. Bàyyi ma bàyyee leen xale yi. QTV ñun ñoo leen like, ñu dem.
QTV dama leen like. QTV dama leen like. QTV dama leen like.
Tey nag suñ Street Talk bi ak Inco la. Kaay leen ñu xool liggéeykat bi ak bagage yi Inco. Noo gisee bagage boo use nii?
Bagage bi dëgër na, garanti na, yàgg na. Ak Inco dafa mel ni yaa ngi téye àdduna si sa loxo.
Non, macha Allah, suma liggéey bi, peeli Inco ak pus-pusi Inco. Macha Allah, gaawal liggéey, te da nga peel, doo si sona.
Ñun welderman yi de, bagage yi Inco lañ dee gën a use, because moo gën a wóor.
Ñun miy liggéey aluminium, bagage yi Inco lañ dee gën a jëfoo, cause mooy lu óor si ñun.
Ak Inco, bagage yu baax leen amee te quality. Lii mooy seen brand, lii mooy seen kola. Foo munti gis bagage bu baax rek, Inco la. Ma ne, ak Inco, su nekkee private sector la, government sector, individual, képp koo xam ne rek da nga bëgg a sampa, wala welderman nga, maçon nga, carpenter nga, kaay Inco, dinañ la jaay bagage yu baax te correct te seela. Te bagage yooyu noonu nag dafa ànd ak garantie. Ak Inco, àdduna bi mu ngi ci sa loxo.